We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve.
Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, Takaful Fund, management of Zakat, management of Awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377 2151 or 983 2151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you.
Bayata kendoolu, hani ɲiŋ solar lampoolu meŋ ke je siloo kaŋ, kendemaa niŋ i lafita a la Solar Enterprise.
Fo itolu be muntoo le jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i be muntoo le?
Sumanu Baro, Baro, Gunjurunko. I ko ŋa a fo ali ye ko, n na moo bataa banta. Niŋ i lafita solar la, niŋ i ye Gambia bee noo, Gambia la Solar Enter, na Solar Enterprise. Solar niŋ battery kendoo, kuraŋo wo te dasa la, ka boroo sindi na moo, ka jii seneŋo dii i la. Gambia la Solar Enter, na Solar Enter, na Solar Enterprise. Jali wo, solar kende soto, yeah. Jali maŋ fo feŋ na, fo solar kende soto. Solar Enterprise, na Enterprise. Usmanu Baro, Baro, Gunjurunko.
Your days of you have insufficient funds in your account are finally over.
The Kolele credit just reached an unbeatable level, raising the bar way beyond reach. With your new Kolele credit, you can continue your conversations with your loved ones with zero credit.
With your new Kolele credit, you can borrow credit to activate or purchase data, make calls, SMS Express, and the phone ring service.
Call or SMS 152 to get your Kolele credit and activate the service of your choice.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
Ko mu sooy. Tabaa mi baaxul ci réew, baaxul ci gune yi. Tabaa mi, arrêté leen, stop leen tabaa. Ey góor, ni mu toll ak ni mu yaatoo ak ni mu riisee, tabaa ñoo ko moom.
Fa tubaar fakalla masàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yonent bi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suma ñaari waajur, di ñaanal suma baay jooju aji jiitu boobu ak mboolem aji jiitu, di leen ñaanal yal na leen Yàlla yërëm te leeral fañ ne ca barsàq, barke Alxuraan, barke Makka ak Medina. Di ñaanal suma yaay jooju nga xam ne mooy suma séeri boobu, Ajaratu Oli Mbay, yàgg fi loo fi yàgg rek mu gën a neex Mbay, ndax yow yaay suma séeri ak mboolem yaay yëpp maa ngi leen a seet di leen ñaanal, di leen fóon yu baree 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 bari, ndax yaay yi ñoom dañ leen war di fóon, war di leen raay, ndax yaay moom jàmm rek a xëj ci ñoom, ndax ñooy suñ xarit. Fa tubaar fa kàlla macha Allah. Di seet ndeysaan yaay yi nga xam ne nag ñu ngi ci lopitaan yi tëdda, nekk ci kër yi, seen yaram sutante, ñu ngi leen a ñaanal bu baax a baax a baax a baax, yal na leen Yàlla may dal yaram bu baax, Yàlla suturaal leen, rawatina doom yu baax yooyu di enu yaay yi di yóbbu, jëmm yooyu Yàlla baaxal di toppatoo yaay, di leen génnee, di leen seet, macha Allah, ndax kilifa moom loo def ci moom rek doyut. Ñu ngi leen a ñaanal bu baax a baax a baax a baax, tey ñaanal Gambien yi nga xam ne ñu ngi ci biti, mboolem fu Gambien nekk ñu ngi laa seet te di la ñaanal, yal na jàmm yàgg si seen biir fi ngeen nekk ci biti. Ndeysaan ñi nga xam ne ñu ngi yóbbu njaboot gi, yóbbu jabar yi, dem am international appointment, dem liggéey si biti, ñooñu ñëpp ñu ngi leen a seet te di leen ñaanal, di ñaan seen jàmm yal na bari si biti, li ngeen uti yal na yomba, seen dëkkin ci biti yal na ko Yàlla oyofal, barke Alxuraan, ak mboolem ñi uti si biti, ndax uti dafa métti. Ndeysaan li nga gis ñi uti ba pare nekk ci lali biti yi, xam nga àddina moom ndog moom du jeex, dunda bu weesoogul moom lu nekkaan ci biir, masàllaa masàllaa. Ndeysaan ñuy seet ñi nga xam ne tamit ñu ngi ci biti, caabi féetee leen gannaaw, macha Allah, ndeysaan, te xam ne loolu dafa métti, uti tamit lu ne dal la, loolu dafa métti, ñu ngi leen a seet te di leen ñaanal, yal na Yàlla oyofal, barke Alxuraanul Karim, barke Makka ak Medina. Di seet Gambien yi, ndeysaan, ndax xam nga léegi léegi rek nga jóg uti te fekk wërsëg nekku fa, mu métti lool, ngay jóg ka daanu, di jóg ka daanu, ndeysaan, foo dugg a teg loxo mu dëgër, foo laal mu métti. Ndeysaan, yow façon nit ñooñu nekk ci biti, ndeysaan, di doomi Gambien yooyu, ñu ngi leen a seet di leen masawu bu baax a baax a baax a baax, ndax ñun kontante Gambien ak jàmmi Gambien ak salaami Gambien moom la ñoo se wër. Kon foo leen nekk rek te am jàq-jàq rek, ñu ngi leen a seet, yal na ko Yàlla oyofal. Ñu delluwaat ci réew mi, di nuyu ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci boppi réew mi, muy président Adama Barrow. Ñu ngi koo ñaanal en bi, yal na ko Yàlla oyofal ak ñaari soxnaam yi ci gannaawam ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngànka ci xob bi, ñu ngi fi nam ma pour réew mi, yal na leen Yàlla woon lu kowe seen njorta. Di seet suñ doom yooyu nga xam ne ñu ngi ci SOS bi, yal na leen Yàlla def mag, rawatina ñi leen a gàgganti, yal na leen Yàlla dimbale, may leen wér, may liñ nam ma ci xale yi, Yàlla woon leen lu kowe seen njorta. Dunda bu weesoogul rek, xam nga li moom li ñoo wax rek, ndeysaan, ndax léegi li nga génn gis, ndeysaan, koo xam ne xelam matut, ngi sutante xel mi, ndax àddina moom noonu la. Nga gis leen ci mbedd mi, ñu ngi leen a seet, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi ci tànka tànka bi, ñu ngi leen a seet bu baax a baax a baax a baax, rawatina suma nawle yi jigéen ya fa nekk, ndeysaan, ñu ngi leen a masaw, tey ñaan yal na leen Yàlla saafaral boppam, Yàlla def jàmm ju bëri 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 bëri, def ko ci réew yi yépp, waaye xaas bi yal na ko Yàlla sotti réewi Gambia, barke Alxuraan. Tey nag ndeysaan ndeysaan ndeysaan, ñu dëgmal loo xam ne fi mu nekk nii ku ne nag ñu ngi leen a ndokkale, ñu ngeen ndokkale mboolem doomi aadama ak rawatina nag jullit yi, ndax fi mu nekk ñu ngi dëgmal weeri koor, ñuy ñaan yal nañ ko fekkee te rafeti ni fekkee, barke Alxuraan. Luñ si ñaan yal na ko Yàlla nangu, darajay sang ba sa Medina. Tey ndokkale ñëpp, ma tooga nag kilifa goo xam ne macha Allah, macha Allah, muy Ajaratu Yata, ndeysaan, macha Allah, di suma maami doom, macha Allah, macha Allah, ndeysaan, nekk koo xam ne li ñoo waxtaan tey mu nekk loo xam ne lu daw yaram la si ñun jigéen ñi ko jëfandikoo, ñun jigéen ñi ko xam ne, ndax loolu ñu nga xam ne mooy tabaa, tabaa bii nga xam ne ñu ngi koo jooy, docteur yi di ko jooy, nurse yi di ko jooy, kilifa yi di ko jooy, moom mi toog nii nettali si làmmiñi bolom la dàqee. Ajaratu Yata, naka nga def?
Alhamdulillah, Suuna, jërëjëf.
Ndeysaan.
Li ñoo njëkk a wax rek, ñu ne amiin ci ñaan yi.
Wallaay ndeysaan.
Ñaan yi nga ñaan, yal na ko Yàlla nangu.
Amiin yaa rabbi, yaa rabbana.
Yàlla bu ñaan téppa.
Amiin yaa rabbi.
Yow Suuna, jaxasoo gi dafa bari.
Billahi.
Maay sa maami doom.
Wallahi.
Waaye yaay xariti suma doom.
Wallahi.
Yaay xadi koor. Sa yaay it du suma xarit.
Billahi ndeysaan.
Sa càmmeñ maam Tamsir du suma xarit.
Wallahi ndeysaan.
Kon nag yëfi dafa
Waaw, dafa jaxasoo, dafa jaxasoo. Billahi, ñun ñëpp benn lañ, kenn, waaw, ñun ñëpp benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Kontaan naa torop.
Dëgg la.
Pour ñëw fii.
Waaw, loolu am na.
Ñun nag, ñun ñooy MOF.
Waaw.
Boo déggee MOF, mooy li nga wax yaay yi.
Waaw.
Ñun ñooy Mothers Health Foundation.
Dëgg la.
Muy wér gu yarami yaay yi.
Dëgg la.
Parce que fi nga njëkkee mooy yaay. Yaay gannaaw Yàlla. Yaay la Yàlla indi.
Billahi.
Mu tabax àddina.
Billahi ndeysaan.
Su ko neexoon ma yem si maam Adama.
Billahi ndeysaan.
Waaye dafa indi maam Awa. Moo tax yaay wér rek moo ko war.
Billahi.
Moo tax ñun ñu ne wér gu yarami yaay.
Dëgg la.
Lépp lu sonnal yaay, sonnal nañu.
Dëgg la, ndeysaan.
Moo tax tooguñ te duñ. Rawatina nag tabaa bii nga wax. Boo déggee tabaa, loolu baati soose la. Mooy cigarette.
Waaw, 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 waaw.
Mooy tubaako.
Dëgg la.
Tubaab di ko wax tubaako.
Olof di ko wax?
Sumbu.
Sumbu.
Waaw, ñu naan sumbu.
Sumbu.
Ñii ne póon.
Waaw.
Boo ne sumbu nag.
Waaw.
Boo ne tabaa, ñu bari liñ cee wax.
Waaw.
Mooy ne bi ñoo mëqa.
Bi ñoo mëqa, bi suñ maam yi daan mëqa.
Daan mëqa.
Waaw.
Te boobu ku nekk gis na sax mëqa gi ni mu daan def gémmiñ yi.
Daf ko daan ñoral.
Daf ko daan ñoral. Rawatina nag bii. Comme ni ñu wax, Yàlla cëru jigéen, Yàlla dafa am nu mu ko jagleel.
Wallaay ndeysaan.
Rawatina tabaa bi fuñ koo def, ñu ne suñ sëyukaay.
Pape.
Loolu goo ma ne diine daal.
Tabaa defoo fi dara. Boo xamoon li fi ne, xam ne defoo fi dara.
Bilaay.
Gëmunu la. Xamunu la.
Déedéet.
Xale yi Gambia, moytu leen tabaa.
Bilaay ndeysaan, Pape.
Pape, yaa ngi ne xale li Gambia. Tabaa du Gambia rek.
Ah.
Tabaa wër na àddina.
Ndeysaan.
Sénégal. MOF. Ñun MOF ñu ngi taxaw 2019 ngir li ñu wax li jigéen di jaarale ci sëyukaayam. Ñuy ay doomi Gambien, di ay yaay, di ay maam, value life, ñu dem sos ko. Parce que ku nekk xam na ne projet dañ dee xaar bañ indi ko, ñu def ko.
Dëgg la.
Waaye ñun bañ ñu ko jàmbatalee, ñu ne kenn duñu ci jiitu.
Dëgg la.
Dinañ ci xuus ba kere bu ndimbal di ñëw.
Billaay waay.
2019 ba léegi, tabaa ñu ni neen MOF ñoo sos, di ci def ku nekk loo mun rek nga def.
Billaay ndeysaan.
Suñuy njaboot, suñuy xarit, suñuy famille. Sénégal bañ li fi ne ñu ne lan mooy tabaa? Ñu ne Bissau laa jógee. Ma ne Bissau. Ah, bon boog ñu seet laajte lan mooy tabaa, parce que booy def dara, ñun gëstu lañ wéer suñ wax ji. Ñun xamuñu ko, dañoo gëstu. Ñim dal ñu wax ñu. Waaye ñim dal ñëpp koo ci wax luy tabaa, ñu ne la xaw ma luy tabaa.
Dëgg la.
Dama ko gis rek si marché bi. Lan na tax jigéen di ko jëfoo? Jigéen ñi ko jëfoo ñu bari du saa gën ne bon la de. Parce que dañ leen ne baax na pour soccet.
Waaw, waaw, waaw.
Ñu ne dafa toj biir.
Ah, dëgg la.
Benn tabaa bi.
Waaw.
Dafa maye doole.
Doole lan?
Kàttan, cawarte.
Cawarte lan? Cawarte dunda sëy wala cawarte booy sëy wala cawarte lan?
Sëy bi nañ mujjeegum boobu.
Waaw, waaw, déedéet, waaye nga ne booy
Ñu ne dafa maye doole.
Doole, kàttani boppam.
Même fóotkat yi sax léegi ñu ngi ci tabaa. Suuna, suuna tabaa.
Yow yaa ngi wax xay.
Non, dafa métti. Tabaa dafa métti si xol. Ñu ne tabaa daf laa sawarloo, mun ngaa xëy suba ba ngoon jot liggéey liggéey bi yëpp, te lii yëpp gëstu bi moo ñu ko wax.
Ndeysaan.
Ñu jógee si nag, parce que buñ ne tabaa, xaaral ma explainal nit ñi lan mooy tabaa ñu ne.
Dëgg la, mooy yoon.
Bañ ne ñu ne Bissau la jógee. Ñu ne bon dañ laajte lan lañ defaree tabaa.
Waaw, waaw.
Parce que looy wax nanga ko xam.
Waaw, tamit, tamit, tamit.
Biñ ne Bissau, ma ne ah, Bissau de gannaaw lii MOF ñun ñoo ko sos. Nañ jël suñ aada yu baax yi, jàpp mbokk yi ak xarit yi pour mun koo lijjanti, parce que ku nekk xam na ne liggéey xaalis la.
Wallaay ndeysaan.
Waaye soo amul xaalis nga ut pexe.
Billaay ndeysaan.
Si noonu lañ jël nag, ñu laajte Casamance, ñi jege Bissau, ay mbokk yu fa nekk. Ñu ne leen lan mooy tabaa? Góor laa doon waxal. Voice yëpp ñu ngi ko amee.
Dëgg la.
Mu ne ma tabaa day dëkk bu ndaw bu nekk fii ñoo koo liggéey. Ma ne ko ñu ne Bissau, mu ne ma fii suñ côté ñu ngi ko faa liggéeyee.
Si biir Casamance.
Biir Casamance.
Waaw.
Mooy première one bi.
Fi nga njëkk a xam, fi nga ko njëkkee.
Ma ne ko waaw, lan la ñoo defaree tabaa? Mu ne ma buy. Ma ne ko buy, doomi buy? Mu ne ma déedéet, taati buy su daanoo. Ma ne ko waaye buy gaawut a daanu di. Te buy bu daanoo dafa jebbi waat.
Mu ne ma buy bu daanoo su ñu weer ko ba mu wow, ñu lakk ko ba mu xum, def si xeme. Ma ne ko xeme?
Kon de xam nga ne buy yi dinañ leen daaneel.
Moo tax buy dee jafe léegi, buy dafa yomboon.
Ndeysaan.
Te buy garab la.
Ndeysaan.
Mu ne ma buñ ci defee xeme bi, ñu def Xebe.
xeme na. Xeme.
Xeme bi ñoo cuubee ñu ne.
Waaw, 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 waaw.
Ñu ne def si tuuti tobacco muy tabaa. Parce que liñ ci soxla dafa bëri.
Waaw, waaw, waaw.
Dafa bëri, mënuñoo am tabaa moomu noonu.
Waaw.
Cigarette fii buñ ko fee béy, goo ma ne am nañ ci ay tonnes. Te ay tonnes mooy dugg si fii léegi ci tabaa bi nii.
Yow waxuloo jàmm de.
Non, Suuna. Ku xam tabaa doo nelaw.
Déedéet.
Parce que kuy doom aadama nga xam luy tabaa, man am naa ne doo nelaw.
Dëgg la.
Ñu xuus ci gëstu bi. So Sénégal biñ lifi ne, ma ne gannaaw Sénégal, Casamance fu mun a jógee, dina jaar Sénégal.
Ndeysaan.
Te Gambie ak Sénégal benn lañ.
Benn leen.
Noonu lañ contacté, parce que Sénégal boo fa demee, Soxna Arab Si mooy président bi, mooy président ni MOF.
Mooy foofu bi.
Waaw, waaw, ñu naan Santé de la Mère, MOF, Mother's Health Foundation. Moom it, suñ càmmeñ Lamine, moom it mu am ñum jàppa. Muy Jeynaba Ba Fili, nekk Tamba, moom mooy président ba. Moom it mu ut ay ñeneen ak ñeneen. Buñ buggee wax lim bi sax, programme bi dina jeex.
Dëgg la.
So si lañ wax nag Ziguinchor, ñoom tamit bàjjeni gox bi wax ba si boppam. Mu ne tabaa day def nañ si xobi yàmba.
Nga ne.
Def nañ si xooxi yàmba.
Nga ne.
Def nañ si banti yàmba.
Nga ne.
Def nañ si beneen produit bu ñoo wax tukuru. Ñun nag xamaguñ luy tukuru ba léegi, ñu ngi lijjanti.
Xamaguloo tukuru.
Xamuñ ko.
Ñoom waxuñ la tukuru.
Maire bi mu ne moom xamu ko, maire bu mag mu ne te li ko ci gën a kéemtaan.
Waaw.
Mooy maire yu mag yi, ñiy jaay drogue ñooy defar tabaa, di ko jaay ay xale yu ndaw yu toll ci ay jur ak a sëy.
Ndeysaan. Waaye man, Anti Yata, bi ma déggee ci déggin, dégg naa ne kilifa yi, maa ngi jéggalu baax, sañu ñoo toog fenn di wax loo xam ne naka su dul noonu, rawatina ñuy wax waxi kilifa yi, ndax ñun doom yoo xam ne dañ fonk suñ kilifa yi, rawatina man mi toog nii, ndax man awma kenn ku dul suma yaay ak kilifa yi jàmbur yëpp, ñëpp suma kilifa lañ. Waaw, waaye déggin bi, ndax fi mu nekk liñ dégg nii ñu gis ko.
Tabaa ba nga xewee ba tey ngénte woo.
Billaay ngéntewul ba.
Ngéntewul de. Du ngénte de.
Billahi, li ñoo dégga ñu ne kilifa yi ñoo koo jëfandikoo.
Suuna, loolu dinañ ci ñëw. Moo tax ma ne la tabaa, ñëpp a bokk ci xeex bi.
Wallaay, wallaay.
Ñëpp a ci war a bokk.
Dëgg la.
Du environment. Parce que bañ dooree dañ ne health. Du health rek de. Kilifa yi nga wax. Am na benn maire bu mag bu ma waxal. Parce que dañ doon wax ñu ne tabaa dafa maye doom. Maire bi kere ba ma koo laaj di gestu luy tabaa, mu ne ma man de tabaa, moom it mu wax ma Casamance beneen dëkka fu ñoo defaree tabaa. Mu ne ma dama doon romb ci suma néegi goro. Yow gis nga tabaa, xet bi dinañ ko wone. Mu ne ma xet bi xeeñ ko, mu dem ubbi gis ko. Mu wax goro bi ne ko, ah, yow da nga bañ a jur, moo tax ngay def tabaa. Dégg nga wax ji? Te dañ ne tabaa dafa maye doom. Maire bi ne ma, mu ne ma gisuloo léegi suma goro nga ne le am na doom.
Bàyyi na ko.
Bàyyi na ko.
Waaw, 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 waaw.
Mu ne tabaa, mag ñi ñoo ci jiitu woon, ñi nga xam ne seeni jëkkër dañ dee oo amatuñ jëkkër. Te bañ na ñoo def naka su dul noonu, ñoo daan jëfoo tabaa di ko sëyee. Waaye ba xale yi duggee ci tabaa la tabaa feeñ.
Waa léegi man de kon xanaa tabaa moom neex neexam gi naka la demee? Yéen lu leen, yéen mi laajte te lijjanti ko.
Gestu bi liñ ñu wax.
Waaw.
Dem naa Farato ca lopitaan ba.
Waaw.
Nurse bi ne, mu ne benn xale la fa ñëw. Ne ko moom jëkkëram newu fi, jëkkër yu tukki yi nag sonnal na xale yi. Parce que li suma pa daan wax ne sëy kenn du ko dénkaane.
Waaye nag li sa sëy papa daan wax ne sëy, bay ma foofu noonu ma ñëw, li kilifa bi doon wax sëy kenn du ko dénkaane, loolu am na. Waaye suñ demee ba suñ kilifa yi nga nekk age of 70, age of 80, 60 something, ngay kilifa jur néeg ba fees ba gis sa sët sëtaat, sa doom yi seen doole demee wut noonu, ñuy xalaat diabetes, di xalaat high blood, di xalaat yeneen yi fi xew. Nga naa ñu toog sa yaay, su fekkee sax amuloo doom yu jigéen, nga am doom yu góor rek, daw na yaram lool te métti si déggin si doom, ñu ne lu jot sa yaay. Lopitaan yi ñëw toog, kilifa yi toog, ñu ne lu jot sa yaay, Ñu ne sa yaay dafa roofoo dara. Doom du ko mun a antan. Ndax ñun Gambien nit ñu yaree, kersa gee bari si ñun. Ba lu bari doo koy mun a wax sax sa rakka wala sa mag wala sa biti nga ko waxtaanee wala keneen. Ñu bàyyante xel bu baax.
Roofoo boobu nag, Suuna. Xale yi ñoo ebal.
Waaw.
Tabaa bi mag ñi ñoo koo liggéey.
Mag ñi.
Mag ñi ñoo koo jëfoo.
Waaw.
Mag ñi ñooy yónni xale yi ñu jëndi ko. Loolu dugal ci xale yi.
Mag ñi mooy yónni xale yi ñu jëndi tabaa bi.
Jëndi ko.
Suñ ko jëndi jee nga ne mu ñëw ne la lii lan la.
Nga ne ko garab la.
Waaw.
Dafa faj juróom-ñaari jàngoro. Ñi seen maam yi daan muxa tabaa sax, am nañ bés boo xam ne coppati nañ ko mos ko.
Waaw, waaw, loolu am na.
Barka Dembo Njaay am na ku ma xarit ma ko, mu ne ma keroog ma ko defee dama daanu.
Dégg naa ko.
Mu ne ma dama xum. Bon, ku nekk xam na ne luy tabaa te tabaa bañ daan muxa, ñu ne am na xeme. Ban façon ngi xeme la booba it wax nañ ma ci research bi ne am na xeme. Mag ñi moo tax tubaab yi, even suñ tobacco law bi wax na ne xale bu amul 18 at, waroo koo yónni cigarette.
Dëgg la.
Rawatina nga jël na xale dama jëndal ma tabaa. Am na xale yu ndaw ba ñëwee suma kër, may wax ak ñoom, xam nga, ñu ne ma waa xam nañ ko de, suñ yaay ñooñu dee yónni. Ma ne leen lu tabaa di def, ñu ne ma suñ ko defee rek dañoo nelaw, dafa faj juróom-ñaari jàngoro. Xam nga xale boobu na ko essayé.
Ah kay. Te xamagul góor, xamagul dara, xale la.
Tabaa amul xam góor ak amul góor. Tabaa ñi si nekk am na ñoo xam ne xamuñ góor.
Yow noo tuddee tabaa nga ne mooy wuji lan?
Mooy wuji góor ñi. Parce que góor ñi ñooy enu seen jabar yi dem ci kilifa yi ne leen ñaari góor mënuñoo nekk ci kër.
Gis ngeen lii.
Ku sa jabar di jëfoo tabaa. Parce que tabaa li moo def, wax nañ liñ ko sosee.
Waaw.
Soo waxee ñu ne tabaa boo ko commencé bés bu njëkk ba.
Waaw.
Dafa mel ni ay sax, ay melentaan ñooy eggee sa suufi, sa weyi tànka yi.
Waaw.
Ka ko def moo ñu ko, mu ne ku xamul tabaa, ku deful tabaa, du wax tabaa.
Mu ne lan? Continuer.
Mu ne bu eggee ba ci sa diggi boppa bi.
Waaw.
Mu mel ni sa loxo bi dafa tooy nga téye courant.
La ilaha illallah.
Mu ne choc boobu moo laa choc sa diggi boppa bi.
Sayyidina Muhammad.
Soo amee kàttan nga lifin mu wàcc sa biir bi, soo amul kàttan nag suma maas gi fa ngaa xumee.
Ah waaw, moo tax damay dégg xum, dégg naa si xum bi.
Su wàccee nag mu jalaxi sa biir bi. Nga ne caa wëccu, parce que buñ la koo jaay dañ laa ne la dangaa wëccu.
Waaw, waaw, waaw.
Utal poti mayonnaise.
Waaw, waaw, waaw.
Moom lañ la koo digalee.
Waaw.
Dem nañ ci radio bi. Am benn ndaw soo xam ne ba moo kool di ree.
Continuel ki la wax noonu, mu ne nga boo wëccoo, waaw.
Soo wëccoo rek, soo ne caa wëccu rek, sa biir bi daw.
Waa, biir ba daw.
Moo taxoon lopitaan boo demaan bu njëkk ba.
Waaw.
Ñu naan food poisoning.
Ah, noonu la fa dikkee woon.
Waaye ba MOF demee ba wax lopitaan naka la. Léegi ku dem sa biir daw, ngay wëccu, suñ testé sa vital signs yi yëpp réglé, ñu seet ci ron.
Day jaaxle.
Suñ seetee gis fa tabaa bi.
Laa ilaaha illallaah.
Tabaa amul xaleel. Ndax Suuna fàttale ko loo xale yi daan daanu si school yi.
Waaw.
Ñu naan jinne may na xaw ma jinne naka.
Yow loo bëgg a wax kon yooyu noonu jamono jooju tabaa mu ngi fi?
Tabaa de ñun xamaguñ ba léegi ñu ngi gis, waaye wax nañ ma ne ma tabaa am na fi lu passé 30 at.
Wax nga xay.
MOF nag moo ko yëkkati.
Waaye nag ñun de, ñun biñ ko yëgee ak léegi amul 3 at.
3 at bi mooy ba MOF taxawee.
Dëgg la.
Parce que MOF ñun dañ ko yëg, ñu ne duñ ko bàyyee kenn, dinañ lijjanti lan mooy tabaa.
Lijjanti leen lii waay.
Moo tax ñuy lijjanti.
Billaay moo tax ngeen ay lijjanti.
Waaye xale yi dem school, dem naa education, kooka ne moom ba xale ba dem na foofu di ko wax ne ko suma xarit dafa jëfoo tabaa, moo mu ne waaye moom xamutoon luy tabaa ba bi mu accès si man. Parce que looy wax dafa fekk nga xam ko.
Dëgg la.
Ñun nag li ñoo wax ni yëpp ci gëstu lañ ko.
Yéen a ngi ko gëstu, yéen a ngi ko toppa.
Ñun evidence based advocacy la ñoo def.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dañoo research.
Billaay da ngeen a research.
Si research 3 at, 2019 ba léegi ñu ngi research. Te fuñ génn rek dinañu wax lu ees si tabaa.
billaay
Moo tax fekk nañ ministre bi, wax nañ ko ne ñun bugg nañoo xam lan mooy tabaa, na si ñëpp jàppa.
Waaw, léegi ma laaj la ndax bi ngeen ko commencé ak léegi, ndax fekk jamono jooju noonu suñ ki nga xam ne moom la Yàlla dénk réew mi muy président Adama Barrow, naka la nguuram jógee ci seen xeex bi ngeen nekk ni, ndax ñoom won nañ leen ci bunta foo xam ne yéen war ngeen faa soxla, ndax li nga wax rek, ndax mboolem lu nit di lijjanti ak di ko xeex rek, foo jaar boole ci xaalis ak ñu war laa jàppale, ndax ñoom taxawu nañ ci njàppale goo xam ne ci wàlli xaalis, ndax ñoom jàppale nañ leen?
Xaalis moom jàppale wuñ, parce que Xaalis ñëwagut. Kera si International Women's Day bi ñu doon def fii GCCI, yóbbante naa vice président. Parce que vice président, man ni ma defee MOF, képp ku ma xam sa numéro, ngay nombo tànk, ma yaakaar ne mun nga cee def dara, boole naa la ci suma forum bi, neex naxari.
Dëgg la.
Kera International Women's Day bi Gender doon def, ministre bi muy Fatou Kinte, dinaa ko gën a ndokkale. Parce que Fatou Kinte, ba MOF waxee, moo njëkk a bind ne moom jàpp na ci xeex bi. Daaw ba ñoo def sargal ba suma kër, Fatou Kinte ànd na ak Diye Sawane, ñu ñëw ba foofa.
Ndeysaan.
Kera GRTS ñu nga fa woon.
Dëgg la.
Parce que kenn mënu dara. Kenn nit mënu.
Déedéet, fu ñu jaar ñu jàppale la.
Waaye te tabaa dafa wër ñëpp.
Dafa wër ñëpp.
Tabaa environnement mu ngi fi.
Ndeysaan.
Ñu ngi daane garab yi. Tabaa wér gu yaram mu ngi ci. Wér gu yaram mooy sos, parce que tabaa bi dafa def cancer.
Dafa def lu weesu sax cancer.
Njàng mi. Xale biñ doon interview, mu ne moom bi moo am, biñ ko interview, mu ngi war a am 15 years, amul 15 years.
Dëgg la.
Mu ne moom magam kam ko, magam a nga taxaw, Awa Jaata Jaalo moo ko doon interview. Mu ne ko suma mag bi moo ma dugal ci tabaa.
Nga ne te ñoo bokk ndey baay.
Mu ne ko dañ ko wax ne dafa baax pour sawlal. Gis nga pexe jaaykat.
Waaw, waaw, wax nga dëgg.
Dafa baax pour sawlal.
Waaw.
Te ku am feebar mbite am lu la jaaxal, buñ la ne lii baax na ci,
danga koo use.
Kooku ne ko ñaata at ba ngaa use tabaa léegi? Mu ne ko am na 3 at.
Wax nga xay.
Mel ni xale bi bu moo am 11 at.
Nga ne.
Si lañ ko defal tabaa. Xale bi di jooy, mu ne parce que moom mënut a study guddi. Su guddee il faut mu def tabaa, by force mu def tabaa, parce que su ko defee du nelaw.
Ah.
Te su defee tabaa nelaw na, du jànga bug sami.
Te nag doguma la sax mag, kii xariti jàmbur. Dégg naa tabaa daal moom foo mun a dem boo Doo ko bàyyi gannaaw.
doo ko bàyyi gannaaw. Tabaa.
Tabaa nag yaa ngi toog waaye moo raw drogue.
Ah, tabaa mooy drogue yi jigéen ñi di, parce que fu ñoo jaayee tabaa nii la fa trafic bi nekkee.
Waaye yéen fi mu nekk, fi ñoo jaayee tabaa ci Gambie, yéen xam ngeen ko?
Am na si yuñ ci xam. Parce que xam nga looy liggéey loo xam ne ci sa poos laa jógee yombul. Waaye kera nag ci International Women's Day bi, GCCI fii, UNFPA wax nañ ne dinañ ñu oo. Parce que wax naa leen ni lii ku ci noppi rek bakkan ñoru la.
Fa tubaar fakalla, macha Allah, ñu ngi ñaan mboolem di ko njëkkee ki nga xam ne moom la Yàlla dénk réew mi, muy président Adama Barrow. Ñu ngi laa ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax yow lañ am, yow la ñu Yàlla booleel.
Pour def loolu suuna dem nañ ba ci First Lady. Waaw, lii tabaa dafa metti. Tabaa moom metti na metti goo xam ne metti na de. Waaw, parce que loo xam ne ñi ci hôpital yi ñu ngi koo jëfoo, ñi ci school yi ñu ngi koo jëfoo, yaay yi war a tere xale yi. Su na yaa ngi wax jigéen ñi àggalaguñ, tabaa góor ñaa ngi ci tabaa.
Naka la ko góor yi dee use?
Góor ñi de si liñ ñu wax, ñu ne fi ñoo demee àll fa lañ koo use. Ñii def ko ci seen kanam yi. Man tabaa, ñun tabaa daal xamuñ luy tabaa. Tabaa Sénégal boo demee, ñeneen ñi ñu ne Jakarta, tabaa dafa bëri tur. Ñu ne Jakarta.
Yow bi nga xam ne yow la Yàlla dénk réew mi, ndax fii lu fi nit di xeex,
moom la jàppale.
Yow la jàppale. Muy lu rafet, muy lu ñaaw. Te lii dafa ñaaw. Man nag First Lady laay waxal. Yow mi nga xam ne yow yaay aawo kër gi, te aawo réewi Gambia, di suñ yaay, suma ñaari yaay yooyu, man yéen laay waxal lii, ndax lii daf ma naxari, daf ma métti ci suma xol bi. Dama toog last week, gis benn xale bu góor dugal ko TikTok, génnee ko, mu ne du tàyyi di si wax, ndax lii dafa métti si xol. Yéen mi nga xam ne yéen la ko Yàlla tombalee seen dunda, ngeen toog ci boppi réew mi, yéen la ñoo waxal, ndax ñun amuñ kenn ku dul yéen, amu leen kenn ku dul ñun. Ñiy jooy di dee, ndax lii 3 at si gannaaw Koo wax ñu ne nit ñaa ngi wasin Gambie ñu ngee dee, nit ñaa ngi wasin Gambie ñu ngee dee. Ku biir wasin, loolu Yàlla, ku biir wasin di dee, loolu Yàlla rek ko xam. Yàlla bind na jigéen buy wasin dee, loolu Yàlla bind na ko bu yàgg, Yàlla bind na lu bëree bëri bëri bëri. Waaye lu si bëri, déggaatuñ ko de. Ba nit ñi di jóg fii di daw di dem Sénégal di wasini. Loolu yëpp li ko waral ngir lii moo ko waral. Ndax boo waxee ñu ne tabac bi la jigéen ñu bëri ñu ngi ko sañ a wax doo di yuus, moo tax lii xew.
Dañ leen wax ne dafa gaawal mat.
Dañ leen wax, yaa ngi dégg wax ki, dañ leen wax ne dafa gaawal mat. Yàlla bind na jigéen, ni mu ko bindee ba taxawal ko, amul dara loo xam ne docteur bi nga xam ne mooy docteur yi àddina bi mun naa def li nga xam ne mooy li Yàlla def ba pare, loolu amut. Yow mi nga xam ne nag yow la Yàlla dénk réew mi ak suñ ñaari yaay yooyu, ñu ngi leen a ñaan. Maa ngi tàllal suma loxo di leen ñaan bu baax a baax a baax, ak di ñaan mboolem Gambien yi nga xam ne programme bii fu mu àggal yéen a ko fa àggal. Ñu ngi leen a ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax pour ngeen jóg. Gambien yi nekk si biti, nekk am international appointment, Yàlla barkel seeni mbir, barkel seeni ñànga, ba nga xam ne flag yi Gambia bi da ngeen ko dee ekkati ba ñu naan Gambien yi, Gambien bi. Ñu ngi leen a ñaan programme bii ku ko seetaan, ñu ngi ñaan si kattani Yàlla buur bu baax bi, koolante leen téléphone, ngeen taxaw si lii, ngeen wax nasaraan yi, ngeen jóg ngeen taxaw si lii. Ñun lii rek lañ mun a def, lu weesu lii mënuñoo def dara, ndax amuñ xaalis. Boo déggee di xeex ñaawteef dafa fekk nga am xaalis. Wax dëgg neex Yàlla, waaye ñun amuñ xaalis. Liñ am lii rek la, wax rek lañ am. Man nag suube bi, man mii toog nii, du ma bàyyi si pour wax bi, du ma ko bàyyi di ko wax. Wax dëgg neex Yàlla, dinaa si yàgg, dañu fi nekk rek di dëmmal weeri koor. Programme bi dama ko commencé nii, ma Ajaratu Yata mii toog di suma mag, waaye dinañ ko laf ni weeri koor lañ dëgmal. Di ñaan Yàlla nañ ko fekkee te rafet ni fekkee barke Alxuraan. Waaye bu weesoo, buñ ko Yàlla mayee, dinañ si continuer lu bëree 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 bëri, ndax man lii daf ma métti, man daf ma jaaxal. Looy dugal si sa suuf, si sa kanam bi, si suuf, ni kanam tooyee, ni kanam mel, nga xam ne sa loxo bi sax soo ko fay dugal du duga. Sooy sëy rek des na ca na ko Yàlla defaree ak naka ko Yàlla yokkee, ak booy jur doom na ko Yàlla yokkee. Waaye yow sax soo toogee si wanag sax di raxasu sa yow jigéen sax, di nga gis naka la sa kanam gi mel. Nga jël lii, nga jël li ñu naan mooy tabaa bii, jëfandikoo ko, dugal ko sa biir suuf. Soo ko fa dugalee, nga dégg sa tànk yi ñu ne ñu moo jaddi jaddee ñëw sa biréem bi, nga toog si biir wanag. Boo toogee si wanag bi ak ni nga loxee, fi nga toog noonu, foo jaar toog nga doog a yëg, wala ngay wucc, wala ngay am nooy def, loolu musiba la. Naaru laay. Lii mooy xay bu xonxa. Lii xoolal, ku baax, balal ma nga zumal ma lii.
dafa xaw a wow sax parce que
Zumal ma lii, baal leen ma ak dafa xala Waaye moom du dee faral a mel nii.
wow nii. Parce que ñu ne def nañ si, ñeneen ñi wax nañ ñu ne karité lañ si, waaye am na si research bi wax nañ ma ne ma diwi yàmba, ndeketaay dafa am diw.
Waaw. Léegi Waaw, waaye anti Yata, waa la ilaha illallah.
ñu ne dañ cee boole. Yaa ngi tàllal sa loxo si Fatou Ba Barrow. Yaayi, yaayi.
Waaw.
Dem naa ba jàkkaarloo naag Fatou Ba Barrow, moom laa njëkk a yóbbante ci.
Xoolal, xoolal weñ yi.
Ci ñaareel bi.
Yaa ngi gis xay wii. Dëgg la.
Dem nañ ba ci Fatou Ba Barrow.
Dëgg la.
Wax nañ moom, ñun fépp foo xam ne rek yaakaar nañ ne mun na cee téye, ñu ngi wax ak ñoom. Tabaaya ngi nii.
Waaye lii xeeñ na de, anti Yata.
Mooy Jakarta.
Wax nga xay.
Mooy Simankola.
Wax nga xay.
Mooy Neene bi yaay.
Wax nga xay.
Taba dafa bari ay tur. Lii kenn du tukki bàyyi ko gannaaw.
Lii la ñoo jël di ko def si seen kanam yi si suuf. Seen paxi kanam yi si suuf lañ koo dugal. Ñu ne góor ñi ñu ngi ko use léegi, di ko jël di ko def fi ñoo demee wanag.
Ak si kanam.
Góor amul kanam.
Ah, lu guddale.
Mu si bunta bi.
Waaw.
Wax nga xay.
Lii dafa doy waar su.
Ñu ne foofu lañ koo dugal góor ñi, si gannaaw ak si kanam.
Fa lañ koo def. Man daal suuna lii. Bëgg naa daal na ci ñëpp jàpp.
Lii daal Billaahi dañ ko war a lijjanti.
moo nekk ci lii. Lan lañ koo defaree?
Yéen mi nga xam ne yéen a ngi si kaw, borom international appointment yi, kilifa yi nekk si kaw, ndax Gambien yi, macha Allah, bala nga leen a xam nga fekk leen ci biti, ndax Yàlla def na barke ci ñoom. Seen jabar yi nag laay ñaan teraanga. Seen jabar yi, yéen mi nga xam ne jigéen ngeen.
Képp kuy jigéen.
Képp kuy jigéen ci àddina, Amul benn xeet.
Amul parti. Amul xeet.
Su fekkee yaa ngi seetaan lii, ki nga waxal mu ne la lii lan la te moom déggul olof, tojal ko ne ko suubee bi lii laa wax.
Mooy vaginal tobacco.
Mooy?
Vaginal tobacco.
Vagina tobacco.
Waaw, mooy tobacco taat rek.
Wax nga xay.
Vaginal tobacco.
Wax ko ne ko vagina tobacco la suubee bi di wax. Nga explainal ko lii li moo def. Ndax tubaab nekk nañ nit ñoo xam ne dañ dee xeex mbir de. Te lii buñ ko jotee, dinañ si gëstoo, gëstoo, gëstoo ba wax ñu lii naka la ak nan la. Ndegem ñoom Anti Yata mi nga xam ne ñoo fi nekkal kaaf.
MOF.
MOF, baal ma.
Mother Cell Foundation.
Waaw, MOF. Ndegem MOF a ngi koo xeex te xamuñ lan la. Yéen mi nga xam ne yéen a ngi ci kaw, jàppale leen ñu. Ndax yaa ngee dégg xale bu am 11 at di seben lal, ñu ne la lii daf koo stop, ndax seben lal dafa métti. Ñu ne la lii daf koo stop, nga dem di ko use. Doo war a study, mënuloo study, boo ko usee doo studyti. Xam ngeen ne ay mu ngay am. Te yéen moomu nekk ci biti, am seen international appointment yi wala am seen teraanga yi, da ngeen daan study guddi te doo leen use yi. Da ngeen daan study guddi ba Yàlla tegal leen tey teraanga, ngeen nekk ca biti di teral seen bopp, di teral nit ñi ak askan bi. Kon tey ñooñu noonu, xale yi nga xam ne ñoo war a topp seen tànka yi ëllëg, suñ leen yàqee ñun fuñ jëm? Kon jóg leen ci lii. Lii jaaxal nañu. Man day lii daw na suma yaram bi. Lii dafa daw suma yaram bi, man dama dee tiit si lii. Dama dee tiit si lii, bañ naa ko bene. Anti Yata, lii naka laay def pour xam ko? Dama ko bugg a xam.
Man de ebalu ma.
Waaye ñeme ñu maa teg lii si suma.
Virus jaaroon na fi, gàcce la fi jëlee. Tobacco jaar nga fi, waaye gàcce nga fi jëlee. Ey, doxoo lu baax, defoo lu baax, xamoo lu baax. Tabac bi, danga noo soppi gune yi, te gune yaa ngi nii, dañoo nar a sëy. Tabac mi, indi woo wér gu yaram, doxoo lu baax, xamoo lu baax. Ñi ko bëgg, nañ ko teg ci suuf. Ñi ko bañ, nañ ko gën a bañati nag. Ana mag ñi, wax leen ak gune yi, xale Gambia, xale Sénégal, bàyyi leen tabac, tabac baaxul, du indi wér gu yaram, gàcce la lay indi.
Gàcce la laa indi, waaye lii xeeñ na. Yaa ngi toog, waaye lii xeeñ na.
Comme netatu bu am.
Lii xeeñ na.
Netetu am na waa Banjul ba ñu ne xobi netetu bi moom lañ koo defaree, xaw ma.
Waxati nañ beneen.
Lu lii kenn xamul lan lañ koo defaree suuf.
Liñ koo defaree nag moo tax ñuy war a tàllal doomi aadama yi ci kaw, ñu war ñoo lijjantil ñan pour ñu mun a taw. Sa jëkkër bu fi nekkute dem bitim réew, nga use lii. Te nag su fekkee neex neex a tax ngeen nit di ko jëfandikoo, lii balaa juddu fekk na jigéen neex bu yàgg. Ba Yàlla sosee jigéen la jigéen neex. Jigéen safal mënu koo neexloo, safal mel nag mënut a neexal jigéen. Daf laa yàq sa life, daf laa yàq sa àddina. Safal soo ko jëlee, luñ la wan a wax ci safal ne la defal ko nii, boo ko defee sa jëkkër dem, wala sa jëkkër bugga la, sa jëkkër daw si yow, daw. Ban góor mooy daw si ban jigéen? Loolu dundaatuñ ko si àddina. Jigéen ñi ak doomi aadama yi ñu ko sañ a wax, eewu leen, ngeen bàyyi seen xel ci daaray duniya. Lii mënut a stop loolu. Neex neex, mboolem luñ la ci wax ne la del ko nga jëfandikoo sa biir kanam bi si suuf, xamal ne munta nekk. Ndax li tax munta nekk mooy loolu munta tax sa jëkkër toog, munta tax sa jëkkër du toog si kër gi. Sa jëkkër boo ko defee safal boobu wala nga jëfandikoo yi nga jëfandikoo, soloo ko sa biir ba ngeen sëy ba pare, guddi googu noonu dafa ne may dem. Ñaata jigéen ñooy jëfandikoo ay safal ak seen bagage yi cabinet di, boo duggee seen néegi duñ ngi ay bagage luñ am, taluñ seen bopp, taluñ seen njaboot, ñu ngee tal pour bagage yi suufi kanam. Munta tax sa jëkkër toog, déedéet, wala sa góor toog, munta nekka. Jigéen neex na neexi boppam ba pare. Loolu ñuy leen a wax, bàyyi leen ko. Dafa yàqa seen life. Yàqa life bi mooy ëllëg si biir feebar dafa métti. Te ñun af Gambia lañ nekk te amuñ xaalis. Boo feebaree fii, lii léegi-léegi nga feebar fii sax, nga dem lopitaan, nga am leneen, ñu ne la lii dalu la, lii la dalal. Wala nga dem ñu ne la lii la, boo jaaxlee ngeen daw utali Sénégal. Sénégal boo leen fa demee xam ngeen ne du xaleel jeeg la. Xaalis diir maa moo la faa génne pour nga war a faju. Sa mbokk yi jaaxle, sa waa kër jaaxle, ñuy daw di lijjanti mbokk yi ci biti wala ñu nekk ci kaw. Te ñooña noona ite yi dañ bari. Ku jur sa njaboot, jur sa famille, ku nekk mu ngay daw. Ma ne suma boppa ma la gënal, bañu ma la, bañu ma la. Ku nekkaa ngay daw pour sa boppa. Nañ leen ñu bàyyante xel. Te tabac bii ndegem dafa jóg pour lor ñu.
Du lor suñ mag ñi, lor suñ kilifa yi, te dinaa ci delluwaat, ndax kilifa buy jëfandikoo lii, sa doom taxaw ëllëg si biir ñu ne feebar na, mu nga lopitaan, ñu ñëw docteur yëpp ci docteur yëpp seet, xamuñ lan la. Su docteur yi ñëwee ba gis ko, ba seet si suuf, dinañ ko wax sa doom yi de, ne yow day sa yaay daf doon use lii. Loolu dafa rusal doom, rawatina sa doom yu góor yi wala sa doom yi ñu naan suma yaay lu moo doyee lii, xam nga duñ la ko mën a wax, dañ la ko wax, su boobaa ñu mere la, éene la nag dee. Ndax suma yaay ku nekk dina la wax musiba naaru laay. Lii amul njëriñ ñi àddina. Loo xam ne danga koy use di daanu, soo demee tukki bàyyi ko gannaaw doo am jàmma. Musiba ngi nii, musiba naaru laay moo nekk nii muy tabaa. Ñu wan leen rek ne leen fa tubaar fa kàlla maasàlla, ndax lii moom buñ ci
Tabaa gawma ko, xawma ko, xawma ku ko xam. Góor ñee la daan, góor ñee la suul. Tabaa, waxoo jàmm, xamoo jàmm, góor ñee la.
Adiyata, ñi nga jot a laaj, lañ la wax ci tabaa ci mbiri daanu, ndax jigéen a góor kuy sëy di nga daanu. Ndax waxtaan bi ñu buñ jaar ñu àgg ci leen.
Waaw.
Ñi nga jot a laaj, lan lañ la wax? Lii dafa daaneel nit wala?
Ñu ne lii dafa daane nit. Parce que bañ commencé, wax naa ne Sénégal ak fu ne am nañ fa network.
Waaw, waaw, waaw.
Amérique am nañ fa, Angleterre am nañ fa, Sweden it am nañ fa ay groupe ñoo xam ne, parce que ñun dañoo dugga rek di laajte.
Dëgg la.
Bañ njëkkee commencé, Sénégal la ñu njëkk a waxee ne benn béréb foofa ñi nga xam ne seen jëkkër yi dañ tukki ñoo fa ëppa, lii la ñoo jëfoo. Parce que ñun biñ commencé dañ foogoon biñ ne simanko la gannaaw reer, comme ni nga ko wax, dañ foogoon ne neexal sëy la. Soo ma ne waaw, bon, luy neexal sëy, sa jëkkër newu fi, lu tax ngay koo def? Waaye gynécologiste bi mu tontu mu ne tabaa lii dañ koo def la li góor dafa daane nit. Ñi ko use it fii wax ne tabaa moo gën a neex juróom-ñaari góor sëy.
Mënut a am waay. Tabaa mënut a dàq juróom-ñaari góor yow.
Ñoom de loolu lañ wax de.
Déedéet, loolu mënut a am.
Léegi nag, keroog bi mujjee, xale bi maa ngi am vocal, lifin voice note bi, mu ne moom jëkkëram, xale bi dafa feebaroon, jëkkër ji ñàkk ci moom yaakaar ne dina wér, yóbbu ko kër yaayam.
Ndeysaan.
Mu ne mu nekk fa te soriwaate wute jëkkër ji.
Ndeysaan.
Jëkkër ji dem fa benn yoon, ñaari yoon, abandonné ko. Mu ne mu nekk fa, daawut dox, daawut def tus, ba Yàlla, mu ne 7 years Yàlla def mu wér. Mu ne léegi nag moom bañ naa njaalo, bu ëllëgee ñu nettali ko njabootam gi, mu jël tabaa di ko sëyee. Ba parce que am na ay imam yu ci xutba ne tabaa ak njaalo ñoo yem.
Waaw.
Parce que ñi seen jëkkër yi tukki, dañoo ne seen jëkkër newuñ fi, bugguñoo njaalo, waaye bugga nañoo am bànneexi sëy, ñu jël tabaa. Waaye nag wax nañ ne moo njaalo moo em, parce que jigéen lu laa jox bànneexi sëy rek.
Jigéen sa jox lañ sa kanam sa waruloo koo raaye sa loxo da koy yëg.
Njaalo la.
Waaw, wax nañ ko.
Xale bi nag ne moom de moom ñaata at mu ngi ci tabaa bi, waaye li ko ci jaaxal njaalo giñ ko wax. Te moom daf doon bañ a njaalo, moo tax mu def ko.
Dëgg la.
Tabaa fu mu dugga yàq na sëy bi.
Fu mu dugga yàq na sëy bi, fa tubaar fa kàlla maasàlla, ñu jaar noonu rek di leen wan ne leen lopitaan bi nga xam ne moo nekk ci kaw tali highway bi muy wetu Joosuwan fii, mooy sax muy Innova Rex, macha Allah, macha Allah, bu fekkee am nga sa yaay wala sa mbokk wala sa xarit koo xam ne sa doom wala yow koo gis ne yaramam dafa sutante, fa tubaar fa kàlla macha Allah, mun ngaa tëj ni ma waxee nii xale bi ku mel ni Siré, ndeysaan, ak tiimam yi àndal, macha Allah, dañ xarañ. Ni ma waxee nii da ngay gis ñu teg nomba bi si suuf, muy Innova Rex, ba pare dañoo def loo xam ne pour di ko defal Gambien ni suma doom jooju, suma rakk jooju, ndeysaan, noonu rek laa ko mën a waxee, ndeysaan, ndax bu gàtt ma naan doom, waaye suma rakk jooju noonu, ndeysaan, Fatou Badji, mbokk na yi Fatou Badji, mbokk na yi ay borom Amérique, macha Allah, macha Allah, xale noonu ay yaayam, oncle Demba ay baayam, macha Allah, ñoo nañ foofu noonu ci lopitaan boobu, macha Allah, suma rakk jooju Ismaïla def na loo xam ne ci réew mi free la ko defee, muy samedi bu nekk ci 9 o'clock lañ ko dee start. Free, loo bugg a test sa yaram bi, ñi nga xam ne ñu ngi jëfandikoo tabac bi sax te am ci problème sax, mun ngeen a dem ba foofa noonu wax ko ne leen ñun boo su tesee li nga xam ne wax leen ne leen ñun lii la ñuy jëfandikoo, ñun dañoo ñu seet ci suuf, mun leen ko wax ndax kenn du moom, machine yu baax la jógee Amérique indi leen fii ci réew mi, macha Allah, macha Allah, kenn du moom. Suñ jógee foofu rek wàcce fi nga xam ne, macha Allah, mooy Africell. Ñi nga xam ne dañoo eewu suba teg millions yi si table bi, ne call leen 794 3232, ndax ñoom kenn du ñoom ci réew mi, dañoo jàppale réew mi. Barki démb moo njaay lañ teg Youssou Ndour fële ne le, ndeysaan, ku amatul njëg boo ko seetaanee wala amatuloo foo ko xoolee, ndeysaan, muy xalel muy mag, ndax xam nga àddina noonu la.
Ndax léegi-léegi nga dem ca kanam rek, ndeysaan, ay yenn ñëw ba nga xam ne la woon dafa woneeku, nga xam ne da ngaa dem barki démb lañ ko taxawal traffic light mu fees tepp. Africell ñoom teraanga rek lañ dëkkee ci réew mi saa su nekk, ndax feñ dañ ñoo teral dañ ko yëg. Africell nag ngeen waroon a dem wax leen mbiri tabaak bi.
Africell bi ma nekkee GCCI si trade fair bi.
Waaw.
Ñaari palansoor yañ am.
Waaw.
Ñooñu ko jox, wax naa Waaka.
Waaw.
Mu ne dinañ wax Innovat bi nga wax noonu.
Waaw.
Keroog ci trade fair bi.
Waaw.
Maa ngi wax ak ñoom ne pour naka la ñoo def ba nga xam ne ñu am free cervical cancer screening.
Waaw.
Maa ngi ko waxtaan ak ñoom.
Ñoom lu ñu la si wax?
Ka fa nekkoon wax na ne dina wax ak kilifa gi.
Muy Ismaila.
Waaw, waaye gannaaw yow.
Waaw.
Moo tax ma ne Taba moom.
Maa bokk naa si.
Yàlla moo ko indi.
Yàlla, Xadi Ndong mel na, Xadi Ndong moo jur Ismaila, mooy sa waaja. Mooy sa waaja. Moo de, waaw, gis nga àddina nii la. Maa ngi ci biir de. Man tabaak maa ngi ci biir foo leen jógee. Te xam nga man Yàlla daf ma boole doomi aadama yi. Man nit ñi, waaw, nit ñi dañ Yàlla ma boole doomi aadama yi. Waaw, jeeg ji ñoom, macha Allah, waxatuñ ko xale yi te macha Allah, jeeg ji ñoom Yàlla daf ma boole ñoom, yal na Yàlla laf cat. Foo ma ooyee man naan, waaw, dinaa ko foga bunta bi man boo buggee. Xadi Ndong, Ismaila suma rakk jooju, macha Allah, su ma ko waxee daf koy def, ndax ni nga ko gis noonu moom, macha Allah, kenn du moom. Lii su ko, waaw, te ñoom, te bu ma ko waxee dinaa ko wax ñu lijjanti ko nuñ ko mën a yóbboo Amérique pour ñu lijjantil ñu lii, ndax lii dañ bugg a xam.
Dem na Amérique.
Ñu ngi ko faa jëfandikoo. Kon man tëj naa, dootuma ibi, tubaar fa kàlla, macha Allah, ndax lii dafa, man li ma si gën a garaaw jaaxal nag, ndeysaan, fi mu nekk nii, yéen mi lii xet bi rek, xet bi mu am moo raw gun xasaw. Su ma benn xarit laa doon waxtaanal mbiram, mu ne ma am na ki ko ko wax, mu ne ko dunduloo, su fekkee ne yaa ngi yow yuusuloo lii rek, yow dunduloo. Hey, ay yéen day seen dunda métti na. Yéen mii yuus lii, ngeen ne yéen a ngee dunda di ko jëfandikoo, yéen a ngee dunda dunda boo xam ne barke Alxuraan bu doon bu ëllëgee di ngeen xam, bu payback bi ñëwee, bilaay di ngeen xam ne yéen a ngee dunda musiba naaru laay. Lii musiba naaru laay la. Yéen mii jël lii di ko dugal seen suuf, xanaa gisu leen xet bi? Ah, man sax am na yi ma daan gis ñu naan safal la, yooyu sax da nga ko gis sa xet bi neex, waaye lii xeeñ na xeeñ goo xam ne, ah. Ne ndax fi mu nekk nii ndeysaan xale yi fi mu nekk wax nañ dëgg, time bi jot na, dama leen ko ñaan rek, macha Allah, ndax ñu ngi woon tey toog ci kër gi nii oofu yi nga xam ne mooy anti yata mi toog ndeysaan, yi nga xam ne moom ba lii xewee ba léegi mu ngi jóg di ci xeex, dégg ngeen ni mu ko waxee fii, macha Allah, fa tubar fa kàlla, ndeysaan, ndeysaan, ñu leen a woon rek ne leen yéen mi nga xam ne yéen a jóg di defar lii, Yàlla ngee seetaan de. Ñu ne am waaja bañ ko ko waxee, ñu ne ko suñ borom dina seetaan, mu ne suñ borom seetaan na lu raw loo foogutoon. Kon yéen miy defar lii di ko jox doomi aadama yi, ñu ngeen leen a nax, ñii ne dafa neexal, dafa génne sa, dafa sooy sebet daf koo génne, soo amee soccet daf koo génne, ngeen cee lay lay bu nekk pour noo leen a amee xaalis ba ngeen a jëlee ci lii di ko dundal seen njaboot gi. Barke Alxuraanul karim, suñ borom dafa fiyaa de. Yàlla, Pap, dafa fiyaa. Soo jëlee lu ñaaw jox ko doomi aadama, dafa ñëwaat si sa njaboot gi. Billahi wallahi taala. Yéen mi defar lii di ko jox njabooti jàmbur yi, ñuy ko use te xamuñ te waxul leen leen dëgga. Yàlla, seen doom yi di ngeen dem ba jëmmi jamono, ndax àddina dafa gudd a tànkat, dinañ use lu raw tabaak. Ngeen koo gis, Pape, maa ngi ñëw chéri, suma rak jooju, di ngeen gis ñu def lu raw tabaak, ngeen koy gis, seen xol di naqari te doo leen si mun dara. Moo tax lu waay di jox doomi aadama, xam ko. Boo amee meññeef, loo jox meññeefi jàmbur, suy lu baax dina ñëw sa meññeef, buy lu ñaaw dina ñëw sa meññeef. Kon yéen ñi koo def, bàyyee nañ leen a Yàlla. Fa tubaar fa kàlla, masha Allah, lii lañ amoon si waxtu. Anti Yata, maa ngi laa gërëm bu baax a baax a baax a baax. Fa tubaar fa kàlla, masha Allah, ndeysaan, duñ la wax liñ bugg a wax sax ëpp, fii lañ moo mun a em rek, ndax lu ne waxtu la, ndeysaan, te liñ amoon si waxtu fii la em. Macha Allah, macha Allah. Waaye ñu ngi ñaanal ñëpp, tey gërëm ñëpp, tey dénku nag Gambien yi nga xam ne yéen a nekk si biti, sëyi fa wala uti si biti ak seen góor yi wala dem uti xosuli, bàyyi leen xel si lii ngeen a use, ndax ëllëg si biir lii bu leen dalee, tubaab ba du ko mun a faj. Déedéet, bàyyi leen xel bu baax a baax a baax a baax. Bu leen dara jaral ngeen a yónnee lii biti Gambia fii di ko jënd, ñuy leen ko indil, bu leen ko dara jaral. Loolu lu ko doon use, jéem leen ko stop, ngeen bàyyi ko. Kanami jigéen neex na ba pare, jigéen ci boppam dafa neex ba pare ba dootul lewet. Xam nga lan mooy sikki jigéen? Xasaw. Xasaw mooy tax góor, sa góor du la ñeme. Waaye jigéen bu set rek, set rek, poxotaani set, Nga wat ko ba mu set, wat yëpp ba mu set, defar ba mu neex, xeeñ lis koloñ, defar ba mu rafet, yëpp xeeñ neex. Yaa ngi
Balaa neex sax dëgg.
Macha Allah, macha Allah, Antiyata, ñu ngi laa gërëm bu baax a baax a baax. Ndeysaan, di waaye xam ne duñ fi am comme niñ ko waxee rek, ndeysaan. Waaye ñu wax rek, jox la kàddu gi, di la laaj rek lan nga bugg, lan mooy mujjanteeli kàddu gi.
Li ñoo wax rek mooy na alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ku bugg a dégg mof, na jaar si suuf bi te nga call 978 1356.
Ah kay.
Mooy suñu WhatsApp.
Waxaatal nomba bi.
978 1356.
Ok waay.
Tey oo ñëpp nag, na ñëpp bokk ci xeex bi.
Wallaay.
Ku bakkan ñor, jàppal si lii.
Ak xale yi.
Wax naa ko, wax naa ko First Lady, wax naa ko ñëpp. Lii buñ ko xeexut, lépp lu ñoo xeex du dem.
Dëgg la.
Doore gi ci néeg bi lii la.
Dëgg la.
Doom yi gaañu lii la.
Dëgg la.
Lii xaaral bañ dellusiwaat suuf.
Incha Allah.
Yaa ngi defar suñu réew mi. Doo toog lan la yow doo toog. Taba toogal.
Ndeysaan, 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 ndeysaan. Antiyata, ñu ngi laa ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, ndax macha Allah, ba ma la ooyee téléphone rek ne la dama bëgg ñu wax si tabaak bi, da nga kontaan.
Dama kontaan.
Da nga kontaan ne ma Suuna, man xaw ma woon ne yaa ngi liggéey Kër Fatou. Ma ne ko ah kay, mu ne ma su ma xamoon, ndax man fogg naa bunta bu nekk pour ñu jàppale ma. Ma ne ko fi mu nekk nii nag, may naa la ko yow, weer bu nekk xamal ne dinaa toog a yow ak say ñoñ ñoo bugg a toogal rek. Su Yàlla defee ñu fekkee ko jàmm te rafeti di fekke ba weeri koor gi passé, ba jullee jàmm, incha Allahu rabbi dinañ toog. Jërëjëf ci oyof bi, wax dëgg neex Yàlla, kenn du yow ci oyof ak tey bi ak yaru bi, niñ la gisee nii. Yow noonu nga yàgg a mel. Macha Allah, yal na la Yàlla bàyyil suñ kanam. Ndax yéen loo leen fi yàgg rek doyut. Ndax di xeex lii, di lijjanti, gis nga lii ngay def nii, ndeysaan, di sowe doomi aadama yi, loolu yow siraat nga, yow ya ngaa xeex nii. Yow yaa ngee xeex xaw ne xeex lu rëy. Yàlla yal na la Yàlla fayal boppam barke Alxuraan.
Ñun ñëpp ñu bokk ko.
May jaar noonu rek di gërëm suma rakk ji ma toogal muy Pape Gongo Tama, fa tubaar fa kàlla, macha Allah, gërëm Siré nga xam ne moom laa taxawal nii ak xaritam bu góor bi toog nii, macha Allah, ci kër gi. Maa ngi leen gërëm bu baax a baax, di leen ñaanal, tey ñaan yal nañ Yàlla defal jàmm bu bëree bëree bëri. Liñ fi wax ci tabaak bi ak mboolem luñ fi wax, waaye daal xeeb nañ ko, waaye tabaak bi fi mu nekk moo ñu fulandil. Ñu ngi ñaan programme bi ku ko seetaan, yal ngeen ko seetaan te Yàlla jiitu yërmande si seen xol yi ak si seen bët yi, ba tax ngeen mun koo waxtaanee ba nit ñi mun ñu see jàppale, ndax mu ngee lor. Yéen a ngi toog, waaye lii mu ngee lor fi mu nekk nii, tili boor ba boor. Waaye ñu jaaree noonu rek di leen won ne leen ba beneen yoon, incha Allahu rabbi, su bébé ngay ñëw ci suuy weeri koor yi, ndax noonu rek lañ koo defee. Ku nekk si kaw wala nekk suuf te am loo si bugg a jàppale, ndax weeri koor gis ngeen niñ koy defee, mooy dañoo jël xéewali dem di ko yóbbul nit ñi, di ko def sarax. Waaw, week bu jot lañ koo def bu neexee Yàlla, ndax ñu ni neen la, ndax weeri koor weeri yërmande la, weeri taraanga la. Kon ñu won leen ne leen noonu la ba beneen yoon, incha Allah.
Weeri koor, weer leen weeri koor. Boo oree na nga maandu, boo orul na nga maandu. Taba mi nuy yëngal, tegee ko ne le. Koor gi le, taba dafa xewul. Taba, yaa bañ gàcce, waaye gàcce nga fi ñëwee, gàcce la la indi. Yaay sunu yaay, ma fa ngi xeex, doo toog lan la yow doo toog, taba tojoo fi.
Hello! There's a new update from your favorite GSM operator, Africell.
For all of you that have struggled to buy cash power beyond 7,000 dalasis, Africell has done it again. The limit to buy cash power is now up to 30,000 dalasis. Oh yes, 30,000 dalasis.
Buy all the cash power you want from your AfriMoney account by dialing *777#.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
It's an amazing offer. Africell Mobile Money just got way better. The threshold for cash in and cash out on your AfriMoney has been increased.
Where it used to be 10,000 per transaction, now it has been increased to 30,000. Meaning, your AfriMoney account, you can now withdraw and deposit up to 30,000 dalasis at once.
Cashing in and out just got three times easier. For more info, call 777.
Where Africell goes, nobody dares to follow. Dares to follow.
A keta di?
M be jaŋ ne, a be ɲaadi?
Ali be a kaŋ?
M be a kaŋ, korita.
Yoo, ŋa transfer le soto.
I ye transfer le soto.
Haa, code ɲiŋ jiibee.
Ok. N si i la ID soto noo?
Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di?
M be jaŋ doroŋ.
Ali be a kaŋ?
M be a kaŋ.
Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata.
Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali ye a bee le to. Haa, biriŋ Koyena fo Kartong.
Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo boloŋ dulaa bee to?
56 branches ŋa wo le soto Gambia jaŋ.
Haa?
Haa. Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoolu. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi marawo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri la le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Haa. Gambia daa wo daa i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto le jee.
Haa, wo moyoo diyaata, haa.
A felenta,
a baraka baake. Niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa
jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, a baraka baake.
I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ.
A baraka.
Yëg ci yéen. Love like fire. Waaw. Love, love like fire. Xam ngeen rek, affaire bi xam ngeen fan la? Skincare la. 2020 lañ wax de. Waaw. Fii nag mooy kër fan, kër Zero Tache. Perfect skin. Skincare saa su ne rek niñ ko dee defee rek, loo leen soxlaati rek, maanaam bu dee da nga am problème ci seen skin, yéen xam ngeen fan la. Fii ngeen di ñëw. Suma xarit yeeg am di jàmm yi nga xam ne tache daf lañ sonaloon, xam nga doon xeesal ba lakka xum. Éneew ma lañ ko nag, waaye just in case, comme ni ko gars yi di waxee rek, en cas, just in case loolu xew, xam ngeen fi ngeen di ñëw, fi ngeen di ñëw. Skin Care Plus, si yu baax rek la ñoo dox nag, ay baax baax rek. Fu ne la ñoo dem ci réew mi di lañ indi rek nag products yu baax. Du Paris, du Italie, du USA, du fi mu nekk nii sax boole nañ ci nag Sweden. Fu nekk lañ leen a indilee products. Bu dee tamit nag da nga ñuul rek, ñuulaay jamaa, natural beauty, that melanin dripping, we do have stuff for you as well. Emuñ si skincare products rek, ñu ngi ci cuub yi tamit. Fu ne la ñoo jaar. In fact sax, last commercial bi ñu defoon, waxuñ leen woon ne dañoo dox ci ay kawar 9A grade rek nag. Waaw, we do have bundles as well. Hair, si lu ne la ñoo dox. Ñun ñu ngi ci rafetal jigéen rek, luy taaral jigéen rek. Waaw, boo leen di tukki tamit, bëggoon that classic suitcase, ñu ngi dañoo dox ci ay Samsonite. Duñ dee indi any brand of suitcases though other than Samsonite. Comme li ma dee wax rek, boo eggee airport, diri Samsonite dafa am nuñ laa xoolee. Waaw, ngeen ne lan nag? Waaw, skin, ci moom la ñu gën a xamee nag, skin care products, ci moom la ñu gën a xamee. Ñu ngi dox tamit benn tey tamit si ay dàlla. Man waaye man nag skin care mooy suma specialty. Xam nga rek, jigéen bu sa xar kanam réglé, loo def mu jag. Am nañ Patricia Reina, Kiwi Eye, the whole range, Lighten Up Gold, Tomatine. I mean, the list can just go on and on and on and on. Lépp loo xam ne rek luy taaral jigéen la, ci yooyu rek la ñoo dox. Skin Care Plus nag, emuñ si Gambia rek, ñu nga United States, ñu ngi Gambia fii. Ba pare, bu dee yaa ngi anywhere in Europe, mun nañ la ko mail within 3 days rek, 3 fan rek nga jot say diw. Emuñ si loolu rek, dañ laa consult tamit. Balaa ñu laa jaay diw, dinañ def a free consultation, Pour wax la rek exactly li nga xam ne moo méngoo ak sa kanam. Dinañ leen wax tamit ne rek am nañ perfumes, you know, fragrances, men's shirts, accessories. We do do dresses as well. We do blouses. I mean, we do shoes. Name it, we do them. Skincare Plus 2020 is our year of perfection. Zero tache. Fi mu nekk nii, réew mi fii kenn waratu fi tache, kenn waratu fi am problème kanam, kenn waratu fi am problème yu picca. Boo ko amee dafa fekk ne rek ñëwuloo ci place bi fii.